Voilà, amis chers internautes de www.baoltimes.com, ñu am mbégte, contentement bu baax a baax, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, di dalal ñi nga xam ne saa su ne dañuy waxtaanee lépp luy actualité nationale et internationale. Waaye tey nag soo gisee suñu plateau bi, xam ne mbir xew na. Waaye comme ni ñu koy waxee rek saa su ne, tey li ñu fas yéene waxtaanee mooy li nga xam ne mooy inauguration poste de santé bu Tawfekh. Ni ñu ci àndal ki nga xam ne mooy Khalifa Fallou Sarr bi nekk fi nga xam ne mooy région médicale. Waaye ñu ànd seeg le grand coordonnateur di ki nga xam ne mooy Aliou Ngom. Khalifa Fallou Sarr, ñu bàyyi leen déjà nga nuyoo ko li nga xam ne mooy internetu Baol Times.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilah rahmaani rahim, barke borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu rek képp ku nga xam ne ñu ngi seetaan seen maanaam kii bi, maanaam internet yi di Baol Times, muy boo xam ne nii ku taxaw ci Njaareem la bu fi yàgg, nekk feek ñun di def lépp lu jëm ci ni nga ko waxee rek, communication jëmal si. Waaye nag ñun ñu ngi ciy jël ay kàddu rek, fas yéene cee waxtaan ak képp ku nga xam ne nii yaa ngi déglu suñu kàddu ak di nu gis. Wax leen ci li nga wax léegi, junj ko mu jëm ci wàllu poste de santé bu Tawfekh bi ñu fas yéene ubbi. Waaye suñuy kàddu duñ ko mën a yeesal wala tàmbali ko wala wéyal ko te fii ak nuyoowul ak ki nga xam ne ni mooy sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom yàggal taxawaayam lool suñu kanam.
Amiin.
Di ko ñaanal ki nga xam moo fi taxaw taxawaay it, sëñ am na moo benn maam Cheikh Rafal ak cheikh yu baax yi. Waaye suñu jàmbaar ji nga xam ne moo tax ñu toog fii, muy sëñ Alaaji Fallu Mbacké mu sëñ Basiru nekk ca Tawfekh, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla taxawaayam lool suñu kanam. Te loolu daal la nuyu mbokk internet yi ak képp nga xam ne nga dëkk Tawfekh ak foo nekk ci biir Sénégal, ñu la ci nuyu ci di wax nekk leen yéen ñëpp ci jàmm te wuy suñu ci woote boobu ñu fas yéene woote, incha Allah.
Jërëjëf Khalifa Fallou Sarr, ñu jaajëfal la bu baax a baax si disponibilité bi. Voilà, noonu la ñuy defee rek jëm si ki nga xam ne mooy le coordonnateur di Aliou Ngom. Aliou Ngom, ñu bàyyi la aussi yow tamit nga nuyoog li nga xam ne mooy internetu Baol Times.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom laa jàkkaarlool ak ñi may déglu yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Gannaaw nuyu bi nag, damay jiital ay kaddu rek yoo xam ne ay kaddu sant Sëriñ Tuubaa bu baax, mi nga xam ne tey bu ma taxawee di wax ci li jëm ci liggéey la boo xam ne bi lépp Sëriñ Tuubaa la. Ma sant ko Yàlla, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di ci jiital itam ay kaddu ziar di sëñ Muntaxa Mbàkke, mu di ko ñaanal suñu borom may ko wër, yàggal ko sunu kanam. Waaye di ziare ki nga xam ne kii moom mooy jawrinam, di lépp, di sunu lépp, di Cheikh Mamadou Fadel. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal sunu borom may ko wër, may ko kattan, yàggal ko sunu kanam. Mu yéene bi muy yéene liggéeyal waajuram bu tedd bi ak maamam ak yoonu lislaam bi yëpp, mu liggéey ko lu kawe njortam, te fekke ko te ànd ko ak moom. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar bokk yi yëpp. Maa ngi sant bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di sant Cheikh Mamadou Fadal.
Jërëjëf coordonnateur. Ñu fàttali internet yi, yéen a ngi fii seen studio Baol Times, comme ni ñu koy waxee rek, la vitrine du Baol. Waaye comme ni ñu koy waxee si début bi rek, ñu fas yéene waxtaane lépp li actualité nationale et internationale. Tey nag dinañ waxtaane li nga xam ne mooy inauguration du poste de santé de Tawfekh. Comme ni ñu koy defee rek, bala ñoo xuus nag si waxtaan wi, dañuy baalu àq bu baax a baax internet yi nga xam ne dañoo safoo di ñu seetaan si li nga xam ne jóge nañ ci muy tabaski bi, di ñaan jàmm bu baax a baax si territoire Sénégal bi yëpp. Coordonnateur, pour gën a gagner du temps, dañuy xuus rek si waxtaan bi, mais bala ñu dem au fond, juste mbir su amee, xëy na am na fu mu soqee ko, am na fu mu débuté. Est-ce que mën nañoo xam historique gu poste de santé Tawfekh?
Waaw, maa ngi dellusi rek ci kaddu yooyu nga wax, di wax rek ne jataay bii ñuy def mu jëm ci poste de santé bi mu nekk Tawfekh. Waaye bëggoon nañ ba ñu ñëw ci poste de santé bi ci boppam, ñu ñëw ci turu dëkk bi ci boppam ak Tawfekh ci boppam. Turu dëkk bi ci boppam muy Tawfekh, Cheikh Mamadou Bassir moo ko tuddee Tawfekh. Moo sanc dëkk bi 1948. Dëkkal fi njabootam ak ay taalibeem, def fi daara, di fi jàngale ñu bëri ci njabootam jaar fi. Dëkk bi mën nañu wax ne mu ngi ci penku sowu Njaareem, war a def 2 kilomètres à peu près digganteem ak Diourbel, bokk ci commune Ngoye. Dëkk bi gannaaw Cheikh Mamadou Bassir bi nga xam ne bi mu ko sancee ba pare, gannaawam ñu féetale fa Cheikh Mamadou Fadal, mu féete fa ci dëkk boobu di dundal li nga xam ne moom mooy li waajuram bëggoon ci dëkk ba. Ci taxawaay yi nga xam ne waajuram waxoon na ne daf koy taxawee ci gox boobu, Nee na dafa ñëwoon pour ci dëkk bi, ñëw fa pour bay, ñëw fa pour wut fu mu dëkk. Waaye dafa ñëw pour dimbale askan bi nekk ci gox boobu. Loolu mooy cosaanu Tawfekh. Gannaaw bi Seex Mamadou Fadal wéyal liggéey boobu ci gannaawam, mooy taxawaay yi nga xam ne moom la taxaw ci lépp la nga xam ne dina dimbale askan bi ak luy taxaw ci askan bi ci seen diine ak seen lépp lu aju ci ñoom. Moo waral muy dundal loolu ba egg ci taxawal lu mel ni poste de santé pour taxawee ko pour askan wi am loo xam ne dinañ ci mën a taxaw, di ci faju ci gox boobu ak li ko wër yëpp. Mu nekk loo xam ne lii soxla woon nañ ko ci foofu ci poste bi, soxla woon nañ ko ci dëkk boobu, waaye soxla woon nañ ko ci li ko wër yëpp. Cheikh Mamadou Fadal taxawal xalaat ne dëkk bi war na am bërëbu fajukaay. Waaye mu gis ne du waruñu xaar kenn, dafa war a commencer képp ku ñëw fekk ko ci, ndax moom dafa taxaw rek pour liggéeyal askan bi. Mu jublu ci taxawal poste de santé, ci la woo ak njabootam, waxtaan ci ak ñoom, ñu gis ne bëgg-bëgg sëriñ bi la te lu jaadu la te lu war a am la. Ñëpp laxasaayu ànd ci ak moom. Loolu moo waral ñoom ba nu defee loolu da doon taxawal li nga xam ne bi mooy comité bi nga xam ne bi moom mooy taxaw pour liggéey boobu ñu mën ko taxawee. Loolu moo indi ñu indi benn mbooloo moo xam ne biñ ko taxawalee ñu tudde leen Tawfekh ca kanam. Ñu ànd ak sëriñ bi taxaw ci wetam. Mu di leen digal ñuy def, ñu topp ndigalam. Ci biir loolu nag gis na ne bi ñu demee ba ci biir bokk taalibe yi nga xam ne yépp kenn ku ci nekk bëgg nga lu baax te itam bokk nga ci kër sëñ bi. Ñëpp ñëw dugal ci seen loxo. Ci biir loolu lañ gis koo xam ne kii dañ ko yegg ci biir jataay bi, dañ ci dellusiwaat ci moom. Muy sëñ Moustapha Seck. Mu bokk ci taalibe yi nga xam ne kenn ku ci nekk xam nga ko ci bëgg lu baax ak di liggéeyal lislaam ak di liggéeyal yoonu murit yëpp. Mu ñëw ànd ci ak sëriñ bi bu poste bi egsi fi mu egsi. Loolu mooy nekk li nga xam ne mooy cosaanu poste bi. Ñu liggéey ko ba mu yegg, moom Moustapha Seck bi mu ko liggéeyee ba mu yegg, mu yëkkati caabi teg ko ci loxo sëriñ bi. Gannaaw loolu nag état bi ñëw na ànd gunge si ak sëriñ bi, ndax état xam na ne sëriñ bi moom ñoom lay liggéeyal, ndax ñoom la waroon. État ñëw gunge ci sëriñ bi, fas yéene taxaw ci wetu sëñ bi pour mottali lépp li nga xam ne lii aajo woon nañ ko ci poste boobu. Loolu bi état bi ñëwee ci la affecté fa boobu benn ICP bi nga xam ne bi moom fa nekk, muy docteur Ahmed Sy. Mu nekk fa ak personnel bi nga xam ne yëpp nag ñëw nañ fas yéene dugal seen loxo ci poste bi pour bëgg lépp lu nga xam ne poste bi war na am ci poste bi. Ak aajo woon nañ ko ak taxawaay yi. Kenn ku ci nekk ñëw fas yéene ci dugal sa loxo pour lépp motale. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy cosaanu poste bi. Ci yéene sëriñ bi ak liggéey bi muy liggéeyal maamam, ak liggéey bi muy liggéeyal waajuram bu tedd ci dëkk bu tedd boobu. Loolu mën nañu wax ne bokk na ci historique yi nga xam ne yi mooy cosaanu dëkk bi, waaye mooy cosaanu poste bi. Fii ñu egsi nag programme yi bari na, moo waral ñu ñëw fii, dinañ ci xuus ci kanam, indiwaat ci ay leeral itam ñi nga xam ne ñi dugal nañ ci seen loxo ñoom ñëpp. Gannaaw bi sëriñ bi joxee ndigal te fas yéene nekk ca kanam, ñëpp fekk si ko ci, ñi ko ci fekk si yëpp. Du loo xam ne mën nañu lim ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ne ñi xam nañ seen taxawaay, ràññeeku na ci te am na solo lool. Ñooñu mën nañ ci tudd ki nga xam ne kii moom laa waxoon sànq, muy sëñ Moustapha Seck. Li muy def bëggul ko koy wax, waaye kuy def lu baax des koy wax pour nit ñi mën a roy ci moom. Gis nañ taxawaayam ci sëriñ bi, gis nañ taxawaayam ci dëkk bi, gis nañ taxawaayam ci yoonu murid. Moustapha Seck mën nañ ko citer. Léegi nag egsi nañ ci jamono boo xam ne bi dañoo yegg ci liggéey bu mu egg foo xam ne dañ ko war a inaugurer. Inauguration boobu dañ ko bokk ak ñi nga xam ne ñooy askan bi yëpp. Mu am programme boo am solo boo xam ne def nañ ko. Jokkoo ci ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal yëpp, ndax jàpp naa ne képp kuy wax ci wàllu santé, ministre de la santé moom moo nekk ca bopp ba. Gannaaw bu président wéyee, ministre de la santé la dénk loolu. Ministre de la santé bi mu dénk nag mu bokk ci ñi nga xam ne ay doomu Njaareem la. Keneen ki nga xam ne mooy directeur général de la santé muy Barnabé Gning, nekk bo doomu dëkk bi. Gannaaw loolu médecin chef bi nga xam ne bi moo nekk médecin chef régional ak médecin chef district, ñooñu ñoo ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne doon nañ jokkoo ak sëriñ bi di ci waxtaan ak gouverneur de la région de Diourbel muy Ibrahima Fall. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal parce que gis nañ taxawaayam ci dëkk bi ak ci wetu sëñ bi. Ñooñu ñëpp ànd nañu ak sëriñ bi fas yéene jàpp ci liggéey bi bu lépp motale ak ki nga xam ne kii mooy maire Ngoye di sëriñ Modou Ngom. Moom itam gis nañ taxawaayam bu baax ak ñeneen ñi nga xam ne ñi gannaaw ñi nu parrainé ñëpp, ki du kenn lañ parrainé muy parrain d'honneur bi muy Moustapha Seck. Am na ay parrain nag yoo xam ne am na ci parce que feeñal nañ ci seen Pastef ak seen yéene. Ki nga ko mel ni ki nga xam ne kii moom mooy Dame Diop. Ku mel ni ki nga xam ne mooy docteur Soumaré. Ku mel ni ki nga xam ne mooy Bernard bi ñu ngi boobu waxoon nañ ko sànq. Ku mel ni ki nga xam ne kii moom mooy Serigne Modou Ngom waxoon nañ ko sànq. Ku mel ni ki nga xam ne kii moom mooy Khadim Gueye waxoon naa ko sànq. Ah, donc ñooñu jàpp na ne ñooñu bokk nañ ci parrain yi nga xam ne yi dañ leen ko parrainé, ndax ay liggéey la boo xam ne bi buñ ko sumbee dañoo ñëw rek ànd ak ñun laxasu nekk ci biir liggéey bi.
Mais est-ce que mën nañoo jàpp sur le plan administratif ndax lépp yemb na?
Sur le plan administratif, mën nañ jàpp ne liggéey bi li nga xam ne fi lañ toll fi mu nekk nii. Fi ñu toll nii, jàpp nañ ne lépp yembul. Ndax fi ñu toll nii, bi ñu ubbee poste bi, nga xam ne poste bi tabax bi pare na, jëmmu tabax bi pare na. Bon, war ko ubbi pour dimbale askan bi ñi nekk ci gox boobu. Bi docteur bi ñëwee, gis na ne rek soxla nañ ab sage-femme, soxla nañ ay matrone, soxla nañ ay ASC, soxla nañ ay assistant infirmier, soxla nañ personnel boobu yëpp. Ak équipement bi nga xam ne bi soxla nañ ko, surtout ci li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllu équipement. Loolu yëpp nekk na problème boo xam ne bii waxtaan nañ ci ak kilifa yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ñoom war nañ ci mën a dugal seen loxo, muy ministre bi. Wax nañ lu bu soobee Yàlla lépp lu ci war dinaa ko def. Yónnee na fi ay ndaw ci bu yàggul rek, mutul semaine. Ñu xool li nga xam ne war nañ ko saytu. Ñu xool équipement bi nga xam ne war nañ ko mën a indi ci poste bi. Donc loolu ministre bi mu ngi ciy def ay jéego te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Am na ci koo xam ne kii itam ca départ ba dugal na ci loxoom bu baax, teetanu gunge nu. Muy Ndeye Maguette Ndiaye. Ndeye Maguette Ndiaye gunge nañu. Ministre Diouf Sarr itam jàpp na ci poste bi, parce que ministre Diouf Sarr am na ci liggéey boo xam ne gannaaw li ci sëriñ bi def, li fa état bi defaat ci ministère Diouf Sarr ci la jaar ba egsi ci commune, ci poste bi. Muy li nga xam ne def jot nañ ko fa def ci lu jëm ci miiru poste bi, lu jëm ci yeneen yoo xam ne def nañ ko fa jàkk ak yeneen ak yeneen yoo xam ne budget bi mu ñu envoyé woon. Fekkoon na jëmmu bâtiment bi egg. Mu envoyé woon nu loo xam ne dafa war a jëm ci investissement. Donc am na loo xam ne état dugal nañ ko ci investissement ci li ma wax sànq. Mooy miir bi, ay toilettes, ay jàkka, ay parking ak yu mel noonu. Jot nañ ko fa def. Mu des li nga xam ne nag mooy équipement. Partie équipement bi, le ministre bi nga xam ne bi mooy Marie Khémesse engagé ak ñun, wax ci ak ñun, te jël na ci engagement boo xam ne bi toujours ñu ngi gis ay jéego yoo xam ne mu ngi ko ciy def ak directeur am.
Jërëjëf coordonnateur Aliou Ngom. Laataa ñuy dikkaat ci yow rek, ñu waxtaan ak tuuti ki nga xam ne mooy Khalifa Fallou Sarr, lu jëm si li nga xam ne mooy poste bi ak li nga xam ne mooy solo gi mu am si Tawfekh, ndax gis nañ ne Tawfekh xëy na peut-être mën na doon foo xam ne dafa xaw isolé wu, xaw na sori lool. Askan wi doon nañ ko xaar, soxla woon nañ ko bu baax a baax. Est-ce que mën nañoo dikka si li nga xam ne mooy solo bi ginnaaw bi nga xamee ràññee la si li fii si région médicale?
Waaw, jërëjëf Aliou Ngom, ñu ngi koy sant bu baax ci leeral gi mu leeral. Fi mu jaar dëkk bi ni mu taxawee ba ci poste santé bi ni mu ñëwee. Li mu wax lépp noonu la leeree aussi. Liñ ci dolli rek mooy doolee sant bu baax sëñ bi, ndax xaarul kenn pour mu ñëw jàpp ci. Dafa daal di ñëw rek tàmbali. Dañuy wax ne ndimbal na ca fekk loxol borom. Te sëñ bi noonu la def. Te ku def ci dëkk boobee, ndax ku ne xam na ne Tawfekh dafa nekk diggante Ngoye ak Njaareem. CC nekk ci diggante bi, poste santé amul foofu. Mu doon diggante boo xam ne nii bu xóotoon la, boo xam ne nii wax dëgg Yàlla am fa bërëbu fajukaay doo bu fa amul day jafe. Sëñ bi it xam naa ne ci baaxam ak ci gis-gisam, moom mu taxaw ci loolu ba indi fi lii. Yéeneem la taxawal boole ko jëfam nag. Bu fekkoon dafa yéene rek, waaye dafa boole yéene ak jëfam. Muy sëñ Alaaji. Léegi suñu borom dogal muy lépp lu nga xam ne nit ki def na ko ci askan wi, ci li jëm ci wàllu wér-gu-yaram, mel na ni sëñ bi ngay dimbali. Ndax sëñ bi li mu bëgg dafa tombe ak li nga xam ne moom la kër docteur bëgg. Ba kër docteur dafa bëgg, maanaam li nga xam ministère de la santé dafa bëgg wér-gu-yaram askan wi ñëpp am ko. Ba nga xam ne nii maanaam day beggandi ba pare mucc ayib, paj mu mucc ayib ba pare beggandi. Loolu mooy maanaam paj mu mucc ayib mooy paj mu efficace ànd ak ay nit ñu mën a faj. Waaye beggandi mooy mu yomb nit ñi ba nga xam ne boo wëlbatikoo rek yem ci. Te loolu defe naa ci Njaareem am na fi. Tawfeex googu am na fi, ndax boo génnee Njaareem ñëw Seeseen da ngay daal dal ci Tawfeex. Kon mel na ni sëñ bi foofee mu taxaw foofa dafa bokk ci li nga xam ne nii maanaam bu ko fa defuloon tim yàgg yàgg état dana ko fa def. Kon dafa mel ni dafa jiitu état sax seen xalaat. Moom mu leen gën a féete ci wet googu ba gis ko, teel cee taxaw. Te paj mu mucc ayib nag mi ngi mel am nga am personnel. Loolu tax ministère de la santé bi mu yëgee loolu Daal di taxawal benn ki nga xam ne ànd ceeg médecin chef régional ak médecin chef district, muy docteur Moussa Ndiaye. Dañ koy gërëm bu baax, sant ko ak MCA bi mu fi nekkal. Daal di cay taxaw nag taxawaay bu mag. Daal di ñëw commencé jël ab infirmier yóbbu fa. Infirmier d'état moo fa nekk fi muy kooku fonctionnaire état la. Mu des sage-femme bi. Loolee bokk na ci li sëñ Aliou wax léegi ne wax na ko ministre bi, docteur Marie Khémesse, ku ne xam na ni mel ci Njaareem. Loolu moom mën naa ko waxal ndax man maa ko nekkal fii ci Njaareem. Loolu lu wér a wér la, moom lu nu wax ci Njaareem moom da cee bëgg a taxaw. Rawatina nag sëñ bi di kilifaam, di lépp ci moom. Mu daal dina taxaw yónnee nu mu gën a gaawee mook Bernabe. Jox ko ay ndigal ne leen jàll leen ci kii, parce que ñëw na ba Poroxaan fekk fa sëñ bi wax ko. Kon loole wane ne maanaam moom ministre de la santé lu mu yëg la loolu. Taxawal na Bernabe. Bernabe waa doomu gox ba la. Doomu sëñ bi la, fa la dëkk, gox ba la dëkk. Ñu muy directeur de la santé, ñoom taxaw nañ ci taxawaay bu rëy boo xam ne ni bu yàggul, ni ko Aliou waxee rek. Yónnee nañ fa waa jéem. Jéem mooy ki nga xam ne ñoo yor lépp luy matériel ministère de la santé. Jël nañ lépp lu nga xam ne moo fa war a am, bind ko yóbbu ko. Ban ko yónnee mi ngi taxaw di leen xaar. Te am nañ ci yaakaar fi ñu toll nii ci ñoom ne dañ liñ ci wax danañ ci def matériel bi yëpp, te bu xasee am, maanaam paj mucc ayib day ànd ak matériel bi ci war. Loolee nag ñu ngi ñaan ministre bi ak directeur de la santé ñu def ko, te buñ ko defee maanaam dana ko defal seen bopp, dana ko defal askan wi. Te sëñ bi képp ku def ki askan wi, sëñ bi nga defal. Sëñ bi bu sañoon ñëpp ay wér. Kon lu fa waay def rek defal nga ko sëñ bi. Ñu ngi gën a ñaaxaat nag nit ñi ñu xam ne poste it dafa am lu ko tax di dox. Damaa bëgg waa askan wi te xam loolu. Tey jii buñ leen tabaxalee, sëñ bi tabaxal leen poste bu toll nii nga xam ne moo gën ci poste yi santé yi nekk fii Njaaréem, benn gënu ko ci. Personnel bu qualifié ñu def ko fa. Te nit ñi ñëwul, doolu am njariñ. Ñëpp nañ fexe fas yéene bu boobaa buñ ubbee poste bi, ñëpp di fa ñëw di wusi. Su bu ko defee paj mi dana mën a wone wu ne maanaam ñii kat lu ittee woon la, lu soxla woon la. Te am nañ personnel bu qualifié. Kon daal ñuy gën a leeral la ne la foofu day poste bu stratégique ni ko tubaab di waxee, muy maanaam bërëb boo xam ne nii bërëbu fajukaay dafa yellu war fa. Looloo tax sax sëñ bi xalaat ko def ko fa. Kon sëñ Alaaji ñu ngi koy gën a santaat bu baax ci liggéey boobu ak xalaat boobu mu xalaat. Di ko ñaanal Yàlla def mu fekki ko ban ubbi fi yeneen i poste. Mën nanoo dem ba foofa nekk centre de santé sax. Ak yeneen ak yeneen, ñu ànd ceeg moom ci liggéey bi ci barke borom Tuubaa, barke bu juróomu teddu sëñ Bassirou.
Ginnaaw bi sëñ Alaaji xalaatee xalaat bi, ngeen ànd ceeg moom ak ñi ci war a ànd ak moom yëpp, est-ce que sur le plan de la sensibilisation waxtaan ngeen ci ak askan wi ngir ñu mën ko def seen moomeelu bopp ba mën ko saytu saytu nga xam ne dina mucc ayib?
Waaw, loolu liggéey la boo xam ne nii ICP ba fa ne bokk na ci liggéeyam moom. ICP bu ñu ko falee, liggéeyam mooy mu ànd ak askan wi. Dañoo wax ne wér-gu-yaram mi ngi commencé ci askan wi, ndax dan kër docteur day faj. Wér-gu-yaram kër docteur a koy faj. Waaye askan wi mooy xeex jàngoro. Loolu mooy slogan ministère de la santé. Wér-gu-yaram kër docteur ñoo koy faj. Waaye nag bu dee xeex, askan wi lañ koy àndal. Te dégg nga léegi Aliou ci kàddu yu mu jël. Waxtaan naa ak moom sànq, mu ne ma woo nan bàjjenu gox yi di ko wax ak ñoom. Te bàjjenu gox acteur communautaire la. Loolu ñoo leen tuddee acteur communautaire. ASC acteur communautaire la. Matron ay acteur ak actrice communautaire la. Ñooñu nag buñ ci xasee dugal seen loxo rek mooy tax maanaam paj mi dox. Ndax bu ñëwee wuy si maanaam dana dox, poste bi dox. Ndax poste bi li muy doxee yëpp ci ñoom ñi fa ñëwee noonu la lay doxee. Na ñëpp adhéré ci poste bi. Te loolu bokk na ci li nga xam ne ni ñoom liggéey boobu commencé nañ ko fi mu ne nii. Te ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Moo tax sax man sama xel dafa dal foofu ci bu baax a baax a baax. Ndax xam naa ne bu population bi adhéré ci poste bi rek, luñ ci bëggoon mën ko ci am. Waaw, loolu daal bokk na ci loo xam ne ni gis na ne mi ngi fay dox bu baax a baax.
Jërëjëf Khalifa Fallou Sarr, ñu jaajëfal la bu baax a baax si leeral yi. Am na solo trop trop trop, waaye dañuy dikkaat tuuti rek si ki nga xam ne mooy Aliou Ngow di coordinateur bi. Est-ce que mën nañoo xam investissement bi? Xam nga sànq brossé nga ko, mais dama bëggoon juste ñu leeral lii rek ndax am na solo bu baax, mais si plan d'investissement, est-ce que mën nga ñu si indi ay apporter ay éclaircissement?
Waaw, am na man may ñëw ci loolu, am na lu mu bëgg na dolli ci li nga doon wax sànq, muy askan wi. Poste bi bi mu paree, laataa ñu koy ubbi, sëriñ bi dafa woo chef du village yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu yëpp. Xamal ne lii bu ma ko fi defee askan bi moo tax. Te yéen yéen a fi nekkal askan bi. Mu bëgg a waxtaan ak yéen, ngeen taxawu ko. Ndax yéen a ko moom. Te yéen a nekkal askan bi. Loolu bi gannaaw bi loolu amee, ci leen wax ak autorité administrative yi, muy adjoint sous préfet bu Ndulo. Mu ñëw taxawal li nga xam ne mooy comité CDS bi nga xam ne moom moo war a saytu liggéey bi. Mu ànd ko ak monsieur le maire Modou Ngom, bi nga xam ne mooy président, nekk conseil CDS bi. Donc moom bi ñu taxawalee loolu, gannaaw loolu itam ci lañ taxawal ay bàjjanu gox.
Ndax case de santé am na benn case de santé bu amoon ci li ko xaw a jege muy Bundu. Amoon na ay quelques relais, waaye bi ñu gisee loolu, liggéey boobu dañ ko gën a yokk, gën ko fulandil. Mooy que fexe nañ ba 17 villages yi nga xam ne bokk nañ ci li nga xam ne mooy environnement bi wër Tawfekh yëpp, seeni relais ak seeni bàjjenu gox bokk nañ sax def ay réunion, ñu ngi continuer def ay réunion, di def ay sensibilisation. Ba tey jii def nañ sax réunion ci loolu. Ci li nga xam ne moom nga ma laaj sànq mooy li jëm ci investissement bi. Ñun bi ñu ñëwee, sëñ bi joxe ndigal rek, yëkkati lu takku teg ci taabal bi ne commencé leen ci. Du ma xaar kenn ku ñëw fekk ma ci. Gannaaw bi ñu commencé loolu, ci la ki ma doon wax sànq di sëñ Moustapha Seck ñëw ne jël jox leen ma liggéey bi. Lépp lu ci war dinaa ko defar ba jébbal leen caabi yi. Donc ndax sëñ bi, sëñ Bassirou moo ma yar, te lépp lu ma am sëñ Bassirou la. Kon lépp lu sëñ njabootu sëñ Bassirou nekk lu jëm ci wàllu wërgu-yaram, dama ci ànd ak sëñ bi. Ñëw def bâtiment bi. Mën nañ wax ne ci plan investissement bi xayma nañ ci à peu près def na ci lu mot 60 millions yoo xam ne xam nañ ko. Gannaaw bi état bi envoyé na fa loo xam ne daf ko def virement mu jaar ci commune Ngoye, ci lañ doon def li nga xam ne mooy liggéey bi ma la doon wax sànq. Loo xam ne xam na ni ci état la jógee ñëw, ñu war ko dugal ci investissement bi. Mooy li nga xam ne moo defar miir bi ak yeneen yi nga xam ne yii aajo woon na fa ay toilettes publiques ak yu mel noonu. Donc partie investissement bi loolu moom moo ci am. Leneen li nga xam ne am na fa ci problème mu fonctionnement, bu dul li nga xam ne bonne volonté yi indi nañ ko fa, ay partenaires yoo xam ne indi nañ fa ay lal jàppale nu, parce que état ñëwagul pour indi ay lal, ay matériel. Sëñ bi ci boppam jënd na ay matelas ak yu mel noonu, parce que bi ñu amee ay lal amoon na ay problème, jafe-jafe, mais sëñ bi dafa wax ne askan bi képp ku ñëw nag ma ciy fekk, mais du ma ci xaar kenn. Jënd na ay matériels yu bëri, ay lal ak yu mel noonu yoo xam ne yi ci la ñu commencé liggéey boo egsi fii ñu egsi. Leneen li nga xam ne soxla nañ ko yépp ci li nga xam ne moom moo aju ci wàllu matériel ak équipement, listé nañ ko, ministre bi xam na ko. Mais dañuy gën a insister waat ci li nga xam ne moom mooy ambulance ak yeneen yi nga xam ne yi soxla nañ ko fa. Parce que ay écho ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne yi gis nañ ne environnement bi nekk foofu ak village yooyu yëpp dañ doon am ay jafe-jafe di déplacé wu di dem fu nekk. Te wàllu wër-gu-yaram jigéen ñi dañ ci am pàcc bu am solo boo xam ne ak xale yi. Gis nañ ne itam taxawaay bi comme dëkku àll yi ñoom ñoo ko wër, dafay am jumtukaay yoo xam ne daf leen di permettre ñu mën a déplacement yi mën a yomb ak ñëw saa su nekk ni ñu ngi koy wax. Sëñ bi nag toujours saa su nekk mu ngi ànd ak askan bi di leen jàppale. Jàpp naa ne ku ñëw da nga ko ciy fekk. Mais ñu ngi lancé waat appel. Te jàpp nañ ne sax ci li nga xam ne wax nañ na ko ak yaakaar bi ñu am ci li nga xam ne mooy ministre bi ak directeur am, jàpp naa ne li ñu waxante ak ñun lépp yaakaar nañ ne dina motale. Donc relancé waat nañ ko ci jamono jii rek. Yónni na même pas une semaine koo xam ne kii ñëw na comme ni mu ko waxee sànq, xool lépp li nga xam ne encore soxla nañ ko pour mu mën ci taxaw, pour loolu lépp mën a yemb ci ni mu gën a gaawee. Donc loolu mooy information yi nga xam ne am nañ ko ci ministre bi, am ko ci directeur am. Gis nañ ne daal ñoom am nañ taxawaay boo xam ne ak yéene fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bi.
Jërëjëf coordonnateur Aliou Ngom. Juste que dañuy bàyyi suñu jigéen, bàyyi ko moom tey mu nuyoo ak li nga xam ne mooy internetu Baol Times. Xëy na du waxaale ñu li nga xam ne mooy responsabilité ba mu gàddu foofu noonu si ginnaaw bi ñu waree inauguré li nga xam ne mooy poste de santé bu Tawfekh.
Voilà, merci beaucoup Kébé le maire. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Di nuyu itamit Papa Aliou Ngom mi nga xam ne moo nekk suñu coordonnateur ci waajtaayu ouverture poste de santé bu Tawfekh. Bokk ci itamit ci comité de développement sanitaire bu poste de santé bu Tawfekh. Di nuyu itamit suñu nijaay, suñu mbokk taalibe, tonton Khalifa Fallou Sarr, ñu gën ko xamee ci suñu proche collaborateur ci li nga xamante ne moo ñeel lépp lu yëngu-yëngal ci Tawfekh, waaye itamit ci poste de santé bu Tawfekh. Man ma jaar fa wax man la kan, man maay Mously Mbeng, nekk secrétaire exécutive adjointe bu comité de développement sanitaire bu poste de santé bu Tawfekh, waaye tamit nekk le rapporteur du comité d'organisation de l'inauguration du dit poste à Tawfekh.
Voilà Mously, juste ñu resté si yow un petit peu rek. Xëy na voilà ñu ngi fas yéene taxawal li nga xam ne mooy inauguration poste de santé bu Tawfekh. Comme ni nga ko waxee, secrétaire exécutif, ana ban apport nga ñuy apporter si li nga xam ne moo jëm ci bisu inauguration bi?
Voilà, bu ñu nee inauguration poste de santé bu Tawfekh, je pense sama prédécesseurs yi wax nañ ci ba pare, mooy ñu tàmbali liggéeyu poste de santé bu Tawfekh. Mais bu ma nee tàmbali, tekkiwul ne poste bi dafa tëj ay buntam. Présentement ñuy wax ak yow, ça fait beaucoup ay weer mu ngi nii. Poste de santé bu Tawfekh commencé na ay prestations. Am nañu infirmier chef de poste, am nañu ASC matrone, am nañu ñi nga xamante ne dañoo nekk ay assistant infirmier. Yooyu yëpp ñu ngi poste de santé bu Tawfekh. Mais comme dafa nekk benn infrastructure boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, ci jàppale ak ci mbébétu borom dëkk bi di Serigne El Hadj Fallou Mbacké Bachir, mu mbébétoon ko ci dëkk bi di Tawfekh, maanaam taxawal li nga xamante ne mooy barab boo xam ne askan wi mën nañu faa dem di xool seen bopp, wala bu fekkee ne am nañu as tuuti jagadi ci seen yaram, ñu mën faa dem ñu xool leen. Mu nekk liggéey bu mu àndoon ak mbokk taalibe yi, waaye tamit mu am ay autorité, ay kilifa yu am solo yoo xam ne ñoo ngi ci dëkk bi, ñu ñëwoon jàpp ci, waaye tamit ay bonne volonté, ba nga xam ne tey ji poste bi yegg na fi mu yegg. Ñu commencé suñuy prestation, parce que mënuñu xaar ba def inauguration doog a commencé suñu prestation, ñu def ko. Mais ñu ne ku pose première pierre, wax dëgg fa Yàlla, war nga def ubbite. Ubbite googu nag moo waral ñu bëgg a procéder ci inauguration bi. Ñun en tant que CDS, ñun le comité de développement sanitaire du poste de santé de Tawfekh, bu ñu nee développement mooy yokkute, waaye tamit lijjanti lu ñetti xool naka la ñuy mën a def ba li nga xamante ne mooy poste de santé bu Tawfekh nekk ci nekkin boo xam ne dafay mucc ayib au service de la communauté. Loolu moo waraloon donc ñu bëgg a ubbi poste bi. Ñun en tant que CDS, ñu nekk fa di jàppale l'infirmier chef de poste, moom mi nga xamante ne mooy le technicien en matière de santé. Mais ñun dañ koy accompagner, waaye tamit nekkal fa ñi nga xamante ne ñooy askanu Tawfekh, waaye tamit askan wi nga xamante ne ñooy yeewu dans la zone de la commune de Ngoye. Donc ñuy jàppale ci lijjanti loo xam ne jëm na ci jumtuwaay, maanaam matériel ci poste bi, waaye tamit di lijjanti ci lépp loo xam ne ñeel na ci yenn charge fixe yi, ndox mi, électricité yi, yan tànku jéego lañ ci mën a def bu ko defee coono bi ci gérer poste bi mën a wàññeeku, waaye tamit ci personnel bi. Ndax ku ne poste de santé, xam nga ne compétence transférée la ci collectivité territoriale yi. Bu fekkee commune de Ngoye, kon ñun ñu ngi bokk, bu nekkee Tawfekh, ñu ngi bokk ci commune de Ngoye, kon commune de Ngoye am loo xam ne peut-être wàccoo na ko wala warloo na ko ak poste de santé bu Tawfekh. Mais daanu daju suuf, ñu ngi def ay góorgóorlu, teewut nag yenn bonne volonté yi ñëw di ñu jàppale. Donc ñun en tant que CDS, ci loolu la ñu nekk, gën a dëgëral waaye tamit gën a taxawal li nga xam ne mooy poste de santé bu Tawfekh, ndax li ko wund ak li tax ñu teg ko, waaye tamit li tax mu nekk mbébétu sëñ bi mu ànd ceeg taalibe yi, moo di jàppale askanam, waaye tamit dimbale askanam ba bu duñu am benn jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram. Waaye sax buñ ko amee tamit, ndax feebar moom dund ak feebar ñoo ànd, boo ko amee nga la waaye nga am ci barab boo xamante ne day nekk à proximité, maanaam daf lay jege lool, dooy wut lijjanti ay oto di gën a sore et tout. Ku nekk xam nañ en matière de santé nu mu demee, mais bu la dara jotee nga daw as tuut rek yegg ci barab boo xam ne di nga fa fekk des personnels qualifiés, waaye tamit fekk fa personnel boo xam ne dañoo dynamique, am ubbeeku, am laabirte, ba ku nekk ñu mën la dalal la nga fa soxla nga am ko.
Xale Sëñ Aliou, juste que dañuy fas yéene jëm si li nga xam ne mooy bis bi. Pourquoi ñu jàpp datu le 8 bi pour def li nga xam ne mooy inauguration poste de santé bi?
Waaw, date bi dafa nekk date boo xam ne ñun lépp lu ñuy def rek ci ndigal lañ koy def. Ndax jàpp naa ne bi ñuy sëñ bi xalaatee ñëw teg xeer bi, ñu wax ubbite bi, dañoo delluwaat ci moom. Ñu xool bés, ñu gis ne am na autorité yi nga xam ne ñoom lañ war a seqal bés bi. Ñoom am nañ ci solo, muy médecin district. Gannaaw bi moo xalaatee, dañu dem waxtaan ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu li nga xam ne mooy programme bi. Ndax poste de santé bi, li ci aju ci ubbite bi dafa bari, am na programme yu bëri yoo xam ne ñoom dinañ ci dellusi. Moo tax ñu xool ne datu le 8 bi nekk na date boo xam ne bii dina nekk loo xam ne am nañ yaakaar ne ñi partenaires yi ñu am yëpp dinañ mën a méngoo ak date boo xam ne bii méngoo na ak date boo xam ne ñoom dinañ ci mën a teew. Moo tax ñu def date boobu ci gannaaw bi ñu jëlee ndigalu sëriñ bi. Waaye am na lu mu bëggoon a waxaat tuuti rek, loo xam ne kii mënuma koy ñàkk a dellusi ci moom, ci ñi nga xam ne jàpp nañ ci poste bi bu baax tu mu nekk Pape Modou Fall. Parce que bi ñu amee problème mu personnel, mënuñu fay personnel. Poste bi ubbi, amuñu kenn koo xam ne kii li fay génn ci recette mën na fay sage-femme, mën na fay ASC, mën na fay matron ak yu mel noonu. Pape Modou Fall moom moo ñëw jëlal nu engagement pour jëlal nu contrat. Six personnes yoo xam ne daf leen jëlal engagement, dafa leen contrat. Loolu moo tax poste bi mën a fonctionner en temps plein. Ci loo xam ne ni ñoom dinañ mën a am ñoo xam ne toujours boo fa ñëwee di nga fa fekk personnel boo xam ne bi ñuy monter garde liggéey.
Loolu dañ koy gërëmee Pape Modou Fall ci taxawaayam ci Diourbel ak taxawaayam itam ci wetu sëñ bi ak jàppale bi nga xam ne itam mu ngi jàppale askan bi. Loolu bëggoon naa ko ci dolliwaat. Bu fekkee na am na question bu des.
Voilà, ñu xanaa ñu bala ñoo dikkaat rek ñu dem ci ki nga xam ne mooy Khalifa Fallou Sarr fële sa district. Xëy na comme niñ ko waxee woon sànq rek, Sidi ak le coordonnateur, date bi ñu jàpp le 8, fas yéene ko def li nga xam ne mooy inauguration poste de santé bu Tawfekh. Xëy na en tant que personne de ressource bu féete foofu noonu, nekk tamit fii si district, xëy na peut-être date bu stratégique la quoi.
Waaw, date bu stratégique la ci ndigal. Ndax dégg nga Aliou wax na ko léegi, ndigal li moom rek la ñuy wéy, ndax ba ñuy tàmbali dañoo am ndigal, ba ñuy te ubbi dañuy am ndigal. Li ci tegu rek mooy xanaa xamal askan wi ne dafay ànd nag ak consultation gratuite. Loolu lu jar a xam la. Ubbite bi day ànd ak consultation gratuite, mooy ku ñëw dana la seet, faj la. Garab ya fa am bu foo ko fekkee maanaam ñu jox la ko te doo fay dara. Loolu dana bokk ci loo xam ne dana ko def ci bis bi. Moo tax ànd nañ ci ak képp kuy personnel de santé bu nekk fii ci Njaareem, commencé ko ci MCR, médecin chef régional, médecin chef district, directeur hôpital ak directeur u PRA muy docteur Lo. Ñoom ñëpp seeti nañ leen. Comme ni ko Aliou waxee rek, préfet day kenn koo xam ne nii ba muy nekk ba gouverneur, ba muy nekk préfet ba léegi la ànd ak ñun ci poste bi. Moom poste bi da ko tàmbalee ñun ba fi ñu toll nii mu nekk gouverneur, Yàlla boo su moom ci lañ koy ubbee. Kon moom it wax dëgg Yàlla ko jara sant la ci wet googu, mu ngi ciy jàpp. Personnel de santé bi nag bàyyiwuñ kenn, maîtresse sage femme taxaw na ak SR, maanaam santé de la reproduction. Waaye aussi ku xam Ahmed si xam ne ICP la, am na ay collègues am, ay mbokku ICP am yëpp dana ñëw jàpp ci. Dana am ñu jóge sax Ndakaaru ñëw. Kon loolu bokk na ci loo xam ne lu rëy lay doon ci bis bi. Nekkul rek ubbite gi, waaye dañuy seet nit ki ku am sa feebar, boo ñëwee askan wi dana ko saytu, xool ko, faj la. Gis nga léegi li may wax boobu musli fekkewu ko. Maanaam kër docteur day faj, waaye askan wi mooy xeex jàngoro. Te loolu bokk na ci li nga xam ne nii moom lan fas yéene wane ci bis boobu. Wane ne sëñ bi kat fi mu ñu teg ci yoon la, te yoon woowu mu teg duñ ci wàcc benn yoon. Incha allahu rabbi moom rek lañuy dégg ndigalam.
Mu mel ne li ñu dese si temps bëriwut, mais mën nañu fee toog ba jóge fi te duñu wan baa ñu wax askan wi xëy na bisu ubbite gi nu muy demee, chronogramme bi. Xëy na du ñàkk suñu sœur Mously mu indi ñu ci ay leeral.
Voilà, merci beaucoup Kébé. Bu ñu waxee journée d'inauguration du poste de santé bu Tawfekh, xam nañ ne donc période la boo xamante ne dina am kilifa yu jóge fu nekk daal di ñëw teewe bés bi. Waaye tamit dina am askan wi ci boppam yi nga xamante ne ñoo fa dëkk wala sax ci biir Jurbel wër gi yëpp ak ñeneen sax dinañ ñëw fekk bés bi. Moo tax nag bés boo ko waxee di nga ne bés bi kat nii lay tëddee, nii lay tëddee, nii lay tëddee. Donc je pense mooy chronogramme bi nga xamante ne moom nga ñu laaj. Bés boobu daal ñu ngi jàpp ne dina am lii di cérémonie officielle. Bu 10 heures jotee ci suba fësee nañoo def cérémonie officielle. Cérémonie officielle boobu noonu fu ñu ko waxee di nga xam ne ci teewaayu gouverneur lay nekk, le gouverneur de la région de Diourbel moom moo koy présider. Ci présidence boobu nag ñu nga fay sàkku teewaayu le ministre de la santé et de l'action sociale, mi nga xamante ne donc barabam la, muy docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Waaye tamit ci teewaayu docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye am na ci tamit yeneen parrain yoo xamante ne ca bés ba war nañ ca teew. Lu ci mel ni Pape Modou Fall, tonton Aliou Ngom wax na ko léegi ci jàppale bu am solo bi ñuy jàppale ci poste ba. Waaye tamit ci teewaayu ki nga xamante ne mooy monsieur Moustapha Seck. Moustapha Seck mooy le parrain d'honneur bi nga xamante ne mooy ubbite poste de santé bu Tawfekh. Ndax wax dëgg fa Yàlla injecté na fa xaalis bu bari boo xamante ne bu ñu amee un bâtiment digne de nom, je pense que ne jàppaleem mu nga ca bu baax a baax, ñu def ko le parrain d'honneur. Waaye tamit ci parrain yi fàttewuñu ki nga xam ne mooy docteur Souleymane Soumaré. Nga xam ne jamono ji ñuy pose première pierre bi moom moo nekkoon le directeur général de l'ONFP, mu amoon jàppale bu am solo boo xam ne def na ko fa. Waaye tamit l'ex ministre de la formation professionnelle di monsieur Dame Diop, moom itamit jàppoon na ca bés ba. Waaye bi ñu waxee loolu mu nekk des autorités yoo xam ne ñu ngi Diourbel, ñun tamit ci suñu localité nekk commune, muy commune de Ngoye, ñu jël fa ki nga xamante ne mooy docteur Barnabé Gning bi nekk directeur général de la santé publique, DGS, moom itamit mu nekk parrain ca bés ba. Ñu jël tamit le maire de la commune de Ngoye, Serigne Modou Ngom, moom itamit mu bokk ci parrain yi nga xamante ne ñooy bés ba. Ñooñ ñëpp fas yéene teew ca cérémonie officielle ba. Te ci cérémonie officielle boobu nag dañ ci am ñu ci toftal, tonton Babacar Sy Sarr wax na ko sànq, moo di ne journée de consultation gratuite. Maanaam askan wi ku ko sa jot may wala nga mën ko.
Waaye sax nga def lépp teew ca bés ba, ndax da nga fa fekk ay spécialiste ci matière bu nekk, ci pàcc bu nekk, ñu xool la sa wérgu yaram, saytu la, jox la ay garab te doo ci fay dara. Waaye tamit ñu ne duñ yem ci consultation gratuite, am na ay don de sang, maanaam mayam deret yi tamit nekk na loo xam ne fas yéene nañu mu ànd wala sax mu bokk ci bés bi nga xamante ne mooy inauguration bi. Gannaaw don de sang bi, dinañu def dépistage sur le cancer du col de l'utérus, loolu nga xamante ne jigéen ñi la daal di soxal. Loolu itamit nekk na programme yoo xamante ne fas yéene nañu koo doxal ci li nga xamante ne mooy inauguration bay tamit. Te fàttewuñu échographie, parce que dinañu nemmeeku jigéen ñi nga xam ne dañoo tollu diggante ak yu ni mel. Loolu itamit bokk na ci paquet santé bi nga xamante ne fas yéene nañ koo dérouler ca bés ba. Gannaaw bu cérémonie officielle bi jàllee, dañuy continuer rek ci activité yooyu mu jëm ci activité de santé, ndax ku ne poste de santé, donc yooyu di nga ko fa dérouler. Donc ci programme bi loolu lañ fay fas yéene doxal. Ñuy woo ñëpp, comme ni ko sama nijaay yi waxee, bépp acteur de santé ñu ko cay woo, di woo bépp kilifa boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi. Man li may wax, nga ñëw fekke bés bi, jàppale ñu ci bés bi tamit, parce que ku ne inauguration am na lu mu laaj. Mais man tamit dama bëgg gunge boo xam ne dafay pérenne, boo xam ne day duñ ne inauguration ñëw na rek nga ñëw jàppale mu yem fa, nga accompagner le poste comme ni ko le directeur général de l'emploi defee, Pape Modou Fall. Personnel bi bu ñu gënee mën a appuyer, matériel suñu gënee mën a appuyer, loolu yëpp dafay gën a ñoŋal nekkin bi nga xamante ne ñu ngi koy nekk ci poste bi, waaye tamit gën a ñoŋal lépp loo xam ne moo ñeel paj mi. Kon inauguration bi dafa nekk bés ci biir bés yi, waaye mu nekk nag bés boo xamante ne dañ cay sàkku jàppale koo xam ne dafay wëy, dafay continuer ngir poste bi gën a mën a suqaliku ba ñu am sax un deuxième centre de santé fii ci Diourbel, départ commune de Ngoye, ñu am centre de santé te mu nekk poste de santé bu Tawfekh mu juddoo fa. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf Ajaratu Muslim Mbengue. Amin, ñi xanaa ñu ne amin rek, di ñaan bonne volonté yëpp ñu mën cee ñëw jàpp ci. Xëy na du ñàkk ñu nga xam ne saa su ne dinañ bëgg a faju te seen loxo du àgg seen digg ginnaaw, ngeen mën cee jàpp si lépp luy jëm si faj yi, médicaments yi, matériels yi ak lépp lu nga xam ne dina mën a tax ba poste de santé bi mën a am ay résultats yu baax a baax a baax a baax. Xanaa coordinateur, juste que dañuy signaler booba léegi ne que temps bi dafa mat, xëy na ñu bàyyi la nga am loo dolli te tàggatoo rek, voilà.
Waaw, li may dolli rek mooy que li Mously doon wax sànq, am lu ma ci dolli rek. Ndax ku wax inauguration, wax consultation gratuite. Dañoo bëgg nit ñi teel a ñëw. 9 heures fekk leen fa. Inauguration bi mu mën a nekk temps boo xam ne dinañ ko mën a limiter ndax kilifa yi mën a dellu seen yitte, mais consultation bi mën a dérouler ni mu war a dérouler pour nit ñi mën ko bénéficier woo. Loolu tax ñuy ñaan képp koo xam ne kii invité nga, nga teel a ñëw pour que programme bi ñu mën a li nga xam ne mooy cérémonie ouverture bi ñu mën ko teel a def, mën a permettre malade yi ñu mën a continuer seen consultation ni mu gën a yaatoo. Xëy na gannaaw loolu ay kàddu yu cant rek moom moo ci des, ak di lancer appel itam autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi yëpp. Bépp autorité bu nekk ci dëkk bi, fàttewuñu la, invité nañ la ci bés boobu. Dëkk bi la, ñun ñoo ko bokk. Santé la, social la, pour askan bi la. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay lancer appel que pour que nga ñëw jàpp ci poste de santé bi. Boo ci jàppee, jàppal nga sëriñ bi, waaye jàppal nga sa bopp, jàppal nga askan bi. Te jàppal naa ne sëñ bi ku defal askan bi rek defal nga ko. Cheikh Mamadou Fadel, ku ko xam du koo xam ne kii day taxaw di yëgle dara wala muy laaj dara. Lépp lu muy def pour askan bi la, du ku ñëw da nga koy cay fekk. Te jàpp naa ne loolu du lu jëm si ci moom, waaye lu jëm si ci askan bi la. Dañ koy santaat bu baax a baax a baax a baax, di sant njabootam yëpp, di sant kilifa yi nekk ci dëkk bi te ànd ak moom di liggéey ak moom, di ak ay taalibeem. Ndax bari na ci ñu nu tudd ñii ñëpp ñoo xam ne ñii ba ci Xaadim Gueye mi nga xam ne moom mooy président conseil départemental, ñoom ñëpp ci njabootam lañ bokk. Dañuy santaat sëriñ bi, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wër. Yàlla defal ko tawféex ak wër ak lépp lu mu yéene ci liggéeyal lislaam ak njabootu Cheikh Mamadou Bassir, mu liggéey ko ci ni mu ko bëggee. Te may fan wu gudd lool ak wër ak kattan ak li nga xam ne Cheikh Mountakha yéene na ko, mu liggéey ko ci dal ak wër, eggale liggéeyam ni mu ko bëggee te ànd ko ak ñun, yàggal fi Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf coordinateur. Xëy na bala ñoo jox si xalifa, ñu bàyyi Musli rek tàggoo, soññaale mbokki jigéen ñi, tout ça, voilà, après ñu jox si xalifa, voilà, moom mu tàggoo.
Voilà, wax nga dëgg, ndax bu ñu nee bés ba dina am consultation gratuite, am don de sang, am échographie, am dépistage sur le cancer du col de l'utérus. Je pense que gën na soxal jigéen ñi, ndax mën naa jàpp ne jigéen ñi ñoo fay njëkk, te tamit ñooy ànd xale yi, te ñooy jiitali tamit góor ñi. Donc mu nekk appel bu may gën a renforcer ci li Papa Aliou wax, mu dina nit ñi nañu teel a ñëw, ndax wérgu yaram amul njëkk. Loo ko jënde jar na ko. Donc boo amee équipe boo xam ne dina déplacé wu ñëw agsi ngir xool la, faj la, jox la garab te laaju la dërëm, na la ko jaral. Donc ñoo ngi sàkku seen teewaay, di rafetlu bu baax yi tamit émission bi, di woo jigéen ñëpp nañu teew ca bés ba, waaye tamit di woo autorité locale yi nga xamante ne ñoo fi nekk, di ñaan di woo tamit bonne volonté yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu ñëw teewe bés ba, fekkeel ñu une ubbiteeg poste de santé bu Tawfekh, waaye tamit jàppale ñu man chaque jour, jàppale ñu jàppale goo xam ne day wëy, mu am loo xamante ne mën nañ ci teg baaraam, loo xam ne dafay continuer, mu nekk njëriñu poste de santé bu Tawfekh, nekk njëriñu Tawfekh, waaye nekk njëriñu Diourbel, nekk njëriñu Sénégal. Parce que dama naan ku wér ku nekk Tawfekh, mel na ni ñi wër bëri nañu ci biir Sénégal. Bu Tawfekh kese wëroon wala Ngoye kese wër, ñeneen ñi feebar, am na lu des ba tey. Donc santé dafa war a laal ñëpp. Donc waral nag ñuy woo kenn ku ci nekk nga def bés ba sa yite. Li may wax, focus sur la date du 8 juillet 2023 à Tawfekh, plus précisément chez Serigne El Hadj Fallou Mbacké Bachir. Donc ñu ngi woo ñëpp ngeen teew, fekk bés ba, ñu def ko ci jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm ak salaam. Résultat yi nga xam ne ñu ngi ko ciy xaar, ñu am ca lu kaweeg suñu njort. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne laa bokkaloon plateau bi, di leen gërëm. Yéen tamit ñu leen di jaajëfal bu baax ci dalal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ajaratu Musli. Xëy na ñu jox Khalifa Fallou Sarr, moom tamit mu soññee ñi nga xam ne mooy mbokku ñi nga xam ne mooy fajkat yi ci taxawaay bu am solo bi ñu war a taxaw ginnaaw bi ñu tegee projet bu mag bi le, te tàggatoo waale ak internet Baol Times.
Jërëjëf. Xanaa rek li ñuy tàggatoo rek mooy gën a woote waat bu baax. Woote bi nag day jëm ci personnel de santé bi. Dama ko commencé sax ci ministère ak directeur de la santé. Fa laay njëkkee, ndax mooy kilifa yi, mooy suñ daj dëpp. Buñ ci jógee ñëw ci MCR, muy médecin chef régional, médecin chef district ak directeur d'hôpitaux yi. Yemale woon ko Njaareem rek, waa Touba yi sax bu mënee ñëw na ni ñëw, ak Ndakaaru. Kon ICP yëpp, sage femme yi, ndax li mu wax fii léegi dégg nga ko, lu ñeel jigéen ñi. Jigéen ñi nag, man fu mu bëri rek sama xel da ciy dal ci wàllu paj, ndax ñoom ñooy accompagnante, ñoom ñooy indi kii xale yu ndaw yi, ñooy accoucher, ñooy am doom, ñooy ñuy gunge. Même ñun borom kër yi buñ feebaree ñooy doon suñu accompagnante. Kon ñoom it wax dëgg Yàlla mbir mi dana leen ñeel. Beneen bi ci tegu rek di santaat bu baax docteur Marie Khémesse ak Barnabé, ñi leen ñaan ñu gën a dugalaat seen loxo rek, gën noo jàppale. Waaye fàttewuñ, comme ni ko Aliou Ngom waxee léegi, docteur Ndeye Maguette Ndiaye, nga xam ne wax dëgg Yàlla ci njëlbeen ba léegi moom ku ci taxaw la, ku ci jàpp la, di waa kër sëñ bi sax, moom ci biir kër gi la bokk. Defe naa ne ku ko wax, wax Soxna Daba, te ku wax Soxna Daba wax sëñ Alaaji. Kon mel na ni kon moom it mu ngi ko ci woo bu baax a baax ngir mu ñëw jàpp ci, bu nam ca doon jàppee rek mu jàpp nu ko gën a raw. Di wax rek ne képp ku nga xam ne yaa ngi teew te bëgg a faju te sa borom def amul, sa loxo jotul sa ginnaaw, ni nga ko waxee léegi, boo ñëwee bis ba, bu soobee Yàlla luñ ci mën dana ko, ndax spécialité yëpp dana fa ñëw, moo xam muy ophtalmo, moo xam muy odonto, moo xam muy cardiologue, moo xam lu mu mënti doon ci wàllu paj. Dafa fa ñëwee da nga fa fekk ñi koy def, incha Allahu rabbi ñu orienté la ne la fee nga koy defee. Ji beneen bi may daaneele sama kàddu ta santé leen ko yéen ñii nga xam ne yéenay waa Baol Times, commencé ko ci Mor Sène ba ci yow ak suñu technicien bi, mooy dañ leen sant ndax lii ngeen nu may suñuy tànk fa suñu gi ñun suñuy mbir dana yegg foo xam suñuy tànk yeggu fa. Te loolu nag c'est nañu ko baaxee. Dañ leen koy sante bu baax a baax a baax. Tey sant nag sëñ Alaaji, ni ma njël benn woon rek, ñaanal sa magam ju tedd sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal taxawaayam lool suñu kanam, ak sëñ Amdi Moodu Mbend, waaye nag ak njabootu sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal gi, waaye nag moom ci boppam day suñu jëwriñ, di su lépp. Ni ko Aliou Ngom waxee, koo xam ne nii demul dikkul, ñun sagu Njaareem la, ñun moom rek la ñuy sagoo, moom rek la ñuy gis, te lépp lu muy def ci askan wi li jëm, te lu muy defal askan wi lu nekk, rawatina wér-gu-yaram gi, su koy def day mel ni deful ci woon dara sax. Fi mu ne nii moo tàmbali, moo yeggale, waaye ñu bëri duñ ko ci xam. Kon loolee ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bi yaf mu yàggal taxawaayam suñu kanam, ba lii ñuy tàmbali ni ñu ko yeggalee teg ko ci loxoom, ñu tàmbaliwaat yeneen ba centre santé bi bu dee ñëw wala district bi, mu doon loo xam moo koy ubbit, moo koy teg, moo koy ubbi. Loolu ñu ngi koy ñaan suñu borom mu defal na ko ak waa këram yi nga xam moom njabootam gi mu fi nekkal, sëñ Abdou Hakim ba sëñ Bas wàcc sëñ Baara, ñoom sëñ Abib, bàyyiwul kenn, ñoom ñëpp. Di waxit aussi CDS bi moom Dañ leen koy wax parce que dañuy wax ne ni école amee APE, muy association des parents d'élèves, noonu la ko poste de santé amee parents yi nga xam ne ñooy taxawu askan wi. Ñoom CDS bi ñoom ñoo fa teewal askan wi. Te wax naa léegi ci njëlbéen kër docteur mooy faju wala askan wi mooy xeex jàngoro. Kon ñoom ñii di CDS bi, muy muslim yi ci la bokk, maanaam ak sëñ Abdoulaye Ndaw di secrétaire exécutif bi, moom mi mu doon ko, kii nekk trésorier bi di sëñu kii Kanji, moom mi muy trésorier adjoint, ndax ñeent la ñu doon yoo xam ñooy saytu kër docteur, taxawu fa, di leen ñaanal ñoom it yàlla na leen Yàlla gën a jàppale, gën leen a dëgëral ba lépp lu ñu yóotu ak fu mu mën dem rek ñu am ko ngir indi ko ci poste bi, ngir poste bi jëm ci kanam. Ndax ñoom ñi kat ñooy gunge fajkat yi. Bu amul fajkat yi, bu nu amul ku leen gunge ci bureau yi lan yem, faj rek lan man, waaye dem ci askan wi jege leen, ñoom ñii ñoo koy def ak seen askan wi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Khalifa Fallou Sarr, jërëjëf Aliou Ngow coordonnateur, jërëjëf Adjaratou Muslim Mbeng. Xëy naa nag ki nga xam ne mooy directeur de la santé moom foo jaar mu jàpp si, ndax doomam mu ngi toog muy Adjaratou Muslim. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal leen ndam bu baax a baax si li nga xam ne mooy poste de santé ba, di leen jox dig daje ak si beneen émission ak yeneen numéro. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.